Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarayka awlaaka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom dolli ko fee yàggal te mu wér. Di leen jottali nuyoo mboolem njabootu Sëriñ Fadilou Sarr ci kilifteefu sëriñ Maam Cheikh Sarr mii xalifab sëriñ Fallou Sarr. Di leen fàttali bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy jublu, dañ koy defal sunu maam sëriñ Fadilou Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka. Bés bi nag dafa tolloog la 4 janvier, ñu tuddee ko nag sunu maam, maam Serigne Sarr Jasaaka. Ñu ci woo ñëpp, am ci ndigalul sëriñ bi, ci ndigalul sunu jëwrin ji nga xamante ni ne moo jiite sët yi, sëriñ Bara Sarr moom maam Cheikh Ibrahima Sarr moom sëriñ Fadilou Sarr.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa Sarr Murit, sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo ngi xam ne moom mi nga xam ne mooy borom kër gi, sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr xalifa sëriñ Fallou Sarr moo ak rakkam ñu am mbégte mu rëy di waajal seen bisu waajur, muy jàmbaar ju mag, jàmbaar lislaam, muy sëriñ Fallou Sarr Murit Saadeex. Bis boobu nag ñoo ngi koy waajal mu tomboog 20 fan ci rakkaat ji gàmmu, tombeek la 4 janvier. Sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr ak rakkam mi ngi ci woo mbokki taal bi yëpp ak mbokki jullit yi, bàyyiwut kenn, bàyyiwut ñenn. Mi ngi woo ci waa kër Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka, kii ki nga xam ne moo nekk ci kii bopp bi di sëriñ Sidi Sarr xalifa maam Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka. Waa sëriñ bi neen ma ngi ko ci woo, ak sëriñ Xalis Xaar, sëriñ Xalis Sarr xalifa Cheikh sëriñ Sarr, ak sëriñ Sohayba Sarr xalifa sëriñ Mbàkke Sarr, ak sëriñ Basiiru Sarr xalifa sëriñ Mor Jaara Sarr, ak sëriñ Abdou Latif Jenn xalifa sëriñ Saa Jenn, ak sëriñ Abdou Abo, ak sëriñ Abo Touré xalifa sëriñ Abdou Karim Touré, ak sëriñ Mbàkke Gueye Cheikh yi Daara Xudoos yi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ci woo ñëpp, mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, bàyyiwut kenn, bàyyiwut ñenn. Màggal gi ren nag dafa am lu mu dajeel muy mbas bi ci mi ngi ñaan saa borom yàlla fa yàlla jële dàq ko mu jóg ci àddina bépp. Ñu ngi fàttali tamit soññee li nga xam moo ci am solo mu njàng alxuraan mi nga xam ne jëmm ji nga xam ne moo fa mu tëdd moo ci am solo. Ñu ngi koy soññ bu baax a baax fépp ci waaye nekk rek ci bokk ci kër gi rek mu leen soññ njàng alxuraan mi. Sëñ bi ne nee na képp koo xam yaa ngi ñëw, li nga xam mooy matuwaay yi nga xam da tooy moom lañu santaay jumtukaay ku fay ñëw na nga ko jëfee. Cey nag mi ngi ci woo mbokk jullit mbokk taal bi yëpp, te mi ngi ñaan képp koo xam nga teew nga fa, mi ngi ñaan yàlla faj see aajo ci barke borom Jasaaka.
Bu ngeen gisoo njëkk suñu kàddu nag, xam ngeen ne ñi ngi jëm, ñi ngi dëgmal bis bu màgg, bis boo xamante ne seen bisub jàmbaar ja Sëriñ Fallou Sarr. Ku tudd Sëriñ Fallou Sarr da nga tudd si Ahmadou Bamba, ku tudd si Ahmadou Bamba da nga tudd si Ibrahima Sarr Njaañ, borom sóor lan abadan, borom jazaaka yaa xilu, borom xaynu rahmati, moom lañ moo waral jataay bi. Ñu am ci nag ñaari bànqaas yu kawe wala ñett sax wala ñu moom lépp sax far benn. Ñu teewal fi Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne si ne moo toog jataayub Cheikh Serigne Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, borom suur lan abadan. Ñu ànd ak Serigne Ousmane Diouf, doomi Serigne Thierno Diouf Lambaye, di ab jarbaatam Serigne Moustapha Sarr, doom di doomam Serigne Thierno Diouf Lambaye, ñu yuppee ko Serigne Thierno Diouf Lambaye, waajuru Serigne Ousmane. Ñu teewal fi njabootuk Cheikh Serigne Sarr gépp. Serigne Khalil wax ne bu ñu dikkee Serigne Maam Cheikh Sarr mi nga xam ne dafa nekk xalifaam ay yoon yoon, moo yëkkate bis ba dara jaale waat ko ko ci ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi. Mu wax ne tamit mi ngi woo képp ku mu bokkal Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, waaye rawatina ku mu bokkal Cheikh Serigne Sarr, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwut kenn. Mi ngi ciy jiital it ma jamaxatu Cheikh Serigne Sarr bi nga xamante ne si ne ñoom ñoo yor liggéeyu mox-mox ak mboolem li nga xam ne mooy kuréelu kër gi, te njiitul Serigne Ousmane Diouf mi nga xam ne si ne mooy doomi Serigne Thierno Diouf Lambaye ak soxna Alimatu Sarr. Ñi ngi wax nag ci turu kër gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn fenn ñenn. Ñi ngi woo ñëpp tamit ci turu kër Cheikh Serigne Sarr, ci kàddu Cheikh Ibrahima Khalil ak rakkam yu góor ak rakkam yu jigéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci turu daayira sët Sëñ Fallou Sarr yi, ñoo ci li nga xam ne màggal gi ñu waajal le 4 janvier di yemook 20 fan ci rakkaat ji gàmmu. Ñi ngi woo mboolem sët Sëñ Fallou Sarr yi ci li nga xamee ne moo jëm ci cotisation yi nga xamee ne moom la ñu war a def ci màggal gi. Ci kaw loolu tamit ñu ci soññ ñëpp ñi nga xamee ne seeni addiya ñëwaguñu, ñu daal di ci farata def ko ndax màggal gi ñëw na ba noppi.
Li nga xam ne moo waral jotaay bi di daawa boo xam ne appel la boo xam ne daawatul islaamiya la, woote bi lislaam. Liggéey bi nga xam ne dénkoon nañu ko muy wàllu kaamil yi, kaamil alxuraan yi nga xam ne moo ci jiitu. Bu bis ba li nga xam ne moom lañ ko fas yéenee dundale mooy Jàng alxuraanul karim, jàng xasaay di Sayxul Xadim, def ay sikkar ak salaatu ala nabi ya ci aju. Bu ko defee la ca topp mooy buñ demee ba ngoon bernde, sëriñ bi ñaan ñëpp dellu ci tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi ngi nuyu suñ sëriñ yi ñu fi fekk yëpp di siyaare, tey soññ sama moroomi jigéen ñi nga xam ne moom laa bokkal liggéey bi, di soññ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla yeggale ñu ci bis bi te ñu jëfe ko nin bëggee ci kàttanu Yàlla.
Di fàttali bis bi ñu dëgmal muy suñu bisu maam sëñ Fallou Sarr. Maa ngi soññ sama mbokki jigéen yépp ndax bis bi egsi na, ñun ñépp nañ ko waajal. Niñ koy waajale mooy ñu jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, te xam ne amuñu lu jur suñu maam, te sëñ Fallou Sarr mënuñu koo fay. Kon nag bisam bi nañ ko waajal bu baax. Waaw, maa ngi soññ sama mbokki jigéen ñépp.
Bis bi 20 fan lay doon ci weeru rakkaat ji gàmmu, yamook la 4 janvier ci Touba Daaru Xuddoos, ci wetu marché ba. Foofu lañ koy màggale ci kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Sarr gi nga xam ne moo nekk ci marché Daaru Xuddoos. Maam Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr lañ ko tudde. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.